Waaw, alors nice.
Yaa ngi ci jàmm.
Yaa ngi noonu. Ana bagage?
Bagage keneen bi nag.
Ah.
Bagage yaa ngi ci terrain bi.
Eh, salaamaaleykum. Na ngeen def? Mbaa nekk ci jàmm? Alhamdulilah. Gaay, maa ngi ziar. Boy Dia. Nagom. Oustaz. Tey ana mbu.
Maa ngi nii, maa ngi nii, maa ngi nii, maa ngi nii.
Eh, Oustaz. Ziar nañ. Naka mu?
Maa ngi jàmm.
Naka mu?
Tey Maa ngi jàmm.
En forme. Ça va bien?
Alhamdulilah. Eh, ñoo ne ngo.
Ziar nañ. Madame le maire.
Sonko.
Waay.
Ablaye.
Ok.
Laay.
Alors, ça va, yéen a ngi ci jàmm? Alhamdulilah.
Yaa ngi cool.
Ok.
Ba na lay.
Ça va? Naka mu?
Waaw, yaa ngi si jàmm. Dégg nga gis
Wax nga dëgg.
Mais moom si boppam moo ma ne sax.
Waaw, temps yi waaw.
Yaa ngi si jàmm.
Waaw, maa ngi nii.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Maa ngi nii.
Live. Waaw gars yi, Birame ak Amadou Ba ngoog. Thiès a ngoog. Thiès a ngoog. Birame.
Wallaay wallaay.
Amadou Ba. Xoolal ma Amadou Mbaye Dia. Par
Amadou tey sañse nga. Amadou tey fi nga génn nooy na. Amadou tey gars yi dañu sañ. Bëgg ci yow ndeysaan. Biram, gars yi nee nañ bëgg nañ la. Internet yaa ngi jooy ndeysaan. Ñii seen xol sedd na, ñii ñu ngi bës dem, ñii ngi bës kër.
Na yaatu rek oh.
Lii ku mu neexul da nga cee bokk laa wax. Mbaa nga bëgg a bokk, kenn boolewu la sa xol di xasan. Loolu Wolof Njaay wax ndeysaan. Ñii siisu ak ñii mer nag ñoom.
S'il vous plaît.
Ak dégloo.
Asalaamaaleykum mbooloo mi. Gars yi, ñu ngi leen di nuyu.
Mbooloo mi, déglu leen.
Di leen remercier. Ah, depuis suba ba léegi ñetti commune Thiès yëpp dañoo dajaloo. Xam ngeen ba parrainage bi commencé ba léegi, ku nekk yaa ngi nekk sa ruq sa ruq ak ñi lay woo un peu partout di parrainer. Donc ñu liggéey ci liggéey bu am solo. Xam naa résultat yi ñu am du ko wax, xam naa yooyu ay ndigal parti bi la, mais am nañ loo xam ne lu takk loo xamante ni tey wër nañ suñu parti moom, bu ñu déposé moom kenn waxatu ko, mot na sëkk. Waaw, donc liggéey bi da day continuer, mais tey dañ ne woon dañ dajale ñun ñetti commune yëpp ñu àndandoo. Gis ngeen dañoo yendu Thiès Est si le coordonnateur Adama Diawara ak ñoom Marème Ndiaye ak commune Thiès Est yëpp, ñu yendandoo foofu, ñëw fekk si ñun suñu commune Thiès Ouest, ñu def benn tournée bu ndaw. Donc pare na woon ay nit. Place bi ñu nekk, gis ngeen ab place kilifa bu mag a mag la boo xamante ni mu ngi def loxoom ci parti bi. Donc ñu ngi koy féliciter encore, di ko ñaanal Yàlla muy sëñ Touré mii. Donc liggéey bi nag, gars yi, bu ñu teg suñu tànk, lépp solo mooy liggéey bi mooy nañ dem ci biir kër yi, parce que boo génnee ci mbooloo nii mën nga am communication rek, mais travail bi mooy ci biir kër yi, wax nit ñi, jël fiche yi, parrainé ko, parrainé bu normal. Donc bu ñu fi jógee, ku nekk na nga continuer loolu. Bu ñu fi jógee également dinañ dem àllarba zone nord, ànd ak ñoom si lu mel nii, incha Allahu rabbi. Donc àllarba ñu ngi wax ñëpp promenade des Thiessois wala place de France wala ñu koy wax place Mamadou Dia, fa la ñuy dajee à partir de 16h30. Waaw, da ko définir, kon dina ko définir après ñu waxtaan si. Donc dem Thiès Nord ànd ak ñoom si lu mel nii. Mais daal képp koo xam am nga fiche, na nga jël sa
Gars yi, partagé leen waaye, partagé leen.
Comme ni ko doon waxee, Képp koo xam ne yaa ngi bokk si mbir mi te ña nga wër xamuñu ne bokkoo, kon sa bokk des na.
Thiès ak yéen.
Kon nañu préparé dugg, incha Allahu rabbi, 2024 ñu gagné. Donc maa ngi jox la parole.
Partagé leen bu baax. Adama Diawara, le coordonnateur départemental, mooy wax noonu, Adama Diawara.
Donc salaamaaleykum. Donc di am mbégte rek comme ni ñu ko defee tey, ñu ñëw ñetti communes yëpp boole seen doole, ñëw dugg ci biir Thiès pour wane ne parrainage bi tàmbali na. Depuis 2 mois bàyyi woon nañ ñeneen ñi ñu ngi parrainé, mu mel ne parrainage amul.
Bugg lool Thiès waay am du am lu ñu namoon, ñu dégg ko, gars yi gisanteeg population bi, saafonteeg population bi. Donc dañuy wax jaraw lakk yéen waa patriote. Donc le travail a commencé aujourd'hui, travail bi tàmbali na. Li des mooy nañ ko ku nekk continuer combat bi. Fi ñu toll nii nekkul combat bu nga xam ne waa Pastef fa ko moom. Dama ne combat bi, c'est devenu le combat des Sénégalais. Sénégalais yi ñoom ñoo koy mottali seen bopp. Nu ñu koy mottali mooy parrainage, dañ koy door mu daanu. Li ci des mooy la candidature du président Ousmane Sonko reste notre candidat. Ousmane Sonko reste notre candidat. Moom la ñu wax ne dinañ ko fal mu gagner les élections en 2024, incha Allah. Et ñi ngi wax ñëpp, ku nekk jàpp, ku nekk fa quartier bu nga nekk, bul xaar kenn, na ci ku ci nekk, est, ouest, nord, fu ci mënti nekk dans tout le département. Liggéey bi ñuy def tey jii, am nañu ko fay def. Donc ñu wax ne les gens sont prêts à accompagner le président Sonko pour 2024. Merci beaucoup.
Jërëjëf. Son bi mu ngi ñëw.
Salaamaaleykum. Di leen nuyu, di leen ziar. Donc di rafetlu véritablement élan de fraternité bi nga xam ne tey gis nañ ko entre les trois communes, Thiès Est, Thiès Ouest ak Thiès Nord. Donc lii la, parce que wax naa ko sànq, essence su Pastef donc dans le département de Thiès lii la. Donc tey firndeel na ko, wane nañu. Donc toujours on a travaillé en étroite collaboration, moo tax tey mu jur donc lu mu jur en termes de résultats. Li ci des rek mooy di gën a soññaan ñëpp, xam ni donc li ci suñu kanam moom moo gën a déterminant. Donc lii benn moment la woon rek ñu jox occasion, prétexte patriotes yi, donc ñu retrouver waat autour de l'essentiel. Et juste nous espérons bien que donc ça va continuer comme ça. Doyen Amadou donc wax na ko, Mbaye Amadou Dia, le coordonnateur de Thiès Ouest, le frère coordonnateur Adama Diawara également donc wax na ko. Nañu gën a laxasaayu, donc gën a donc bokk ndey ak baay, xam ni mbir mi lii kese la, àndandoo donc door benn lépp lu ñu soobu suba ba ngoon. Donc Yàlla dinañ defal ndam, incha Allah. Ñu leen di invité donc mercredi, incha Allah, donc dans l'après-midi fële donc ca Thiès Nord. Xam naa donc avec la commission chargée donc du parrainage ak organisation interne bu ñu yore foofu. Après on va vous appeler donc pour définir ensemble itinéraire bi donc bu ñuy jël foofu quoi. Di leen si woo yéen ñëpp. Aja, le combat continue.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe.
Noonu ngay taxawee.
Ku ci nekk ñu ngi lay nuyu sa tur ak sa sant, di leen xamal ne man Ibrahima Diagne, ñu gën maa xam ci Oudé Diagne, Pastef Thiès Mbour 1. Ngeen xam ne lu ngeen yëg ak lu ngeen yëgul, maa ngi seen kanam, maa ngi seen ginnaaw, maa ngi seen ndeyjoor, maa ngi seen càmmooñ. Di xamal ne la siis bi du fii rek, marché central am naa fa bërëb, te ñoom itam samay doom nga fa ak samay jarbaat, ci ñi ngi yëngu ci Pastef yëngu gu am solo. Arrêt Jakarta bi, wax dëgg Yàlla, ñoom ñëpp ñii samay rakk lañ, ñii samay jarbaat lañ, ñii samay doom lañ. Ñoom it wax dëgg Yàlla ñu ngi ciy liggéey liggéey bu am solo. Bu ko defee rek ngeen xam ne yëfi Ousmane Sonko, yëfi Sénégal yëpp la. Sénégal dañ bëgg a changé. Ma bëgg daal ku nekk rek na xam ne yëfam la, du yëfi Ousmane Sonko, mu jàpp ci def ci kéemtulaay kàttan. Yëf yi nag du ay wax, ay jëf la. Jëf rek moo am solo. Li ma am si ay Ibrahima Fall waxoon rek, ñi ci biti di wax bàyyi leen ñuy wax, yéen ngeen di jëf ba bis ba ñuy fay wax bàyyi jëf. Kon dama bëgg ngeen jëf, ku ci am xarit, rak, nijaay, lépp daal ngeen xirtal ko ci Ousmane Sonko, ci xam ne foofu la liggéey bi ne. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf. Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Waaw, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Nuyu naa ñëpp. Waaw, may wax rek ni heureusement ba ñu tëyee ba dernier moment, parce que lii buñ ko teeloon commencé du baax. Ñoom xam nañu li tax. Léegi nag man xale yi laay waxal, surtout xale yi Thiès. Jërë jaa ngeen jëf. Waaw, man je représente Magui Pastef, mais xam naa ne xale yi may liggéeyal dañ may faciliter la tâche ba nga xam ne amul fu ma jaar ñu ne ma jaar nañ fa, fu ma jaar ñu ne ma jaar nañ fa. Kon nag ñu ngi remercier ñëpp, di leen jox rendez-vous mercredi, incha Allah, ñu eggale parrainage bi baatu nag région yëpp, parce que Thiès moom toujours si kanam.
Carte électeur yi ko. Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen sant seen teewaay, di rafetlu initiative bi nga xam ni Pastef département ñoo ko amal tey. Donc mu doon loo xam ne ni dafa jëm ci activité yoo xam ne dafa jëm ci parrainage. Donc gis nañ tey collecte bi li nga xam ne am na solo lool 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 ci parrainage ak impact bi nga xam am na ko ci Initiative bi nga xam ne moom la Pastef jël jëm ci indi 3 millions de parrains. Aussi ñu ngi si remercier l'implication surtout de la jeunesse aussi, nga xam ne am na si solo lool lool lool, avec l'initiative de 10 000 jeunes pour 1 million de parrains. Donc ñu ngi leen si jaajëfal bu baax a baax a baax. Donc di rafetlu aussi la présence de notre coordonnateur départemental Birame Souleye Diop, honorable maire député. Aussi en même temps ñuy ñaax suñu moroom ndaw yi, donc ñu dem récupérer carte d'identité yi te xam ni xeex bi day door a tàmbale rek. L'objectif, c'est d'élire Ousmane Sonko incha Allah en 2024, te am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax bi l'impact et l'engagement de la jeunesse pour élire notre président incha Allah en 2024. Ok, jaa ngeen jëf.
Parole maire.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Waaw, man damay kontaan di ànd ak le frère coordonnateur honorable Birame Souleye Diop ak les coordonnateurs départementaux du PASTEF, mais également responsable militant ak sympathisants yi nga xam ni yu PASTEF, ñu ànd tey def journée boo xam ni massification parrainage la. Ñi ngi doon parrainé nag ci suuf, ku nekk quartier ba nga nekk yaa ngi ko doon parrainé, mais on avait besoin de ça, on avait besoin vraiment de nous retrouver ginnaaw bi waa ji sëkkatalee Pastef ba mënatuñu woon daje dans un cadre légal. Donc on avait besoin énormément de ça pour mën a regrouper wu, dajaloo waat, mën a wane waat suñu doole bi nga xam ne Thiès waay ak sénégalais ñoo ñu ko jox. Une fois de plus, lii dafay wane ni Thiès moom Pastef moo ko moom, population thiessoise ñoo ñu ko jox. Démontré nañ ko ci élection locale, élection législative ñu làbbali, incha Allah présidentielle aussi dinañ leen woon carrément que ni Pastef ak Ousmane Sonko moom la Thiès waay bëgg, moom la Thiès waay tàmm, te mooy nekk suñu candidat incha Allah. Merci beaucoup.
Mandataire 111. Mandataire 111.
Voilà, il faut comme ça nit ci kàddu, voilà.
111 waxal. Dugal na la de.
Voilà. Wax asalaamaaleykum gars yi. Xam naa du ma ci li may wax du gudd. Donc di remercier mobilisation exceptionnelle bi nekk ci terrain bi. Nga xam ni les gens ont pu démontrer ci temps bu ndaw entre bi ñu décidé, je pense c'était dimanche dernier, lancé parrainage bi ak cette semaine, on a l'impression que on a commencé les parrainages il y a 8 semaines comme les autres, tellement l'engouement a été ak d'un engagement bi, mobilisation bi toll na foo xam ni ñëpp xam nañ ni impression bi ñu am mooy parrainage baa ngi soog a commencé. Loolu li muy témoigner encore une fois mooy lan mooy l'état des rapports de force ak lan moo tax élection yi intérêt wu président, intérêt wu ñëpp, intérêt wu ñëpp mooy ki nga xamante ni muy Ousmane Sonko, parce que dans l'absolu candidature am moo ñu ñor ñun ñëpp, ñun ñëpp candidature am moo ñu ñor. Bu dee ñoom ñu ngi jéem ay pexe it, war nañ comprendre bi ñu gisee engouement bi am ci dëkk bi après 8 semaines que ni moom mooy la pièce centrale de la vie politique et que bàyyi ko mu bokk, c'est participer à la stabilité, à des élections sincères, à des élections inclusives, ba nga xam ni yenn coow yi am ci dëkku jàmbur yi, ñun Yàlla mën nañu cee musal. Donc fiche 111 bii ñu jël di wax gars yi ni leen ñun bu doon parrainage kese, 40 et quelques mille ak 52 000, kooku je pense que en une journée mënoon nañ koo am. C'est pas ça. Ñun on a un message politique à passer derrière. Ñiy xëccoo nag parrainage ak def nañ ñaata millions fii, ñëpp gis nañ. Et je pense que ñi yore caméra yi mën nañ ko seetlu fii, kenn mësul dox ba gis ay nit di parrainer ci dëkk. Loolu leer na nañ. Dañ ñu leen woon kàddu Ousmane Sonko moo téye parrainage bi, ñu amoon ci wet gi. Tey biñ libéré sa parole, daa di ni nit ñi nañ parrainer le 111 muy Bassirou Diomaye Faye. Gis nañ engagement bi au niveau national, sur tous les territoires, ba diaspora bi commencé ko ce week-end. On a l'impression que parrainage bi mu ngi soog a commencé. Je pense que kuy wër sondage, sondage bi gën a wóor mooy sondage parrainage bi. Et je pense que lii bu doon sondage kese la, xam nañ ni c'est le premier tour est en poche. Kooku moom ñoom na leen leer. Par conséquent, Liñ ci war a tirer comme conclusion mooy arrêter cette chasse à l'homme bi ñu bëgg a def waa Pastef, parce que ça ne sert à rien. Tey jii boo jéemee dagg bopp fee, ñetti bopp génn nañ fële, te noonu lañ koy continuer jusqu'au bout. Mais l'idéal mooy li ñu wax, duñ ci jóg. Lii pour montrer leen ni la ça sert à rien acharnement bi ci Ousmane Sonko, parce que n'importe comment Pastef dina dem. Dissoudre ngeen Pastef, duñ ko tuddati bu leen neexee, mais l'essentiel mooy Amadou Ba bi nga xamante ni moom la Macky Sall jiital dina am un candidat à sa hauteur. Te bis bu demee kooku premier tour, incha Allah, lii parrainage wane mooy bis bu ñu demee 18 heures, ab dimanche lay doon, le 25 février, ci heure bii, je pense que Amadou Ba dina génn féliciter le candidat bi nga xam ni moom la patriote.
Heure bi est-ce que du sori?
Merci beaucoup, merci Amadou.
Nañ ko def midi kay.
Merci Amadou. Gars yi, partagé leen vidéo bu baax a baax. Bismillah Birame.
Salaamaaleykum, ñu ngi nuyu ñëpp, di leen ziar encore baax a baax, di waxaat encore suñu mbégte ci ni population bi accueillir ndigal gi ñu joxe ci ne nañ jóg parrainé Bassirou Diomaye Diakhar Faye. 111 mi ngi nii. Li Amadou Ba, mandataire Bassirou, wax lay dëggal. Dëkk bi ñun ñu fi nekk di fi yeewoo, mosuñoo dox ci mbedd matante ku laajte parrainage. Mais Dakar ba Ziguinchor, Dakar ba Ndar, Dakar ba Kédougou, Dakar ba Tambacounda, mbedd maa ngi boy di tàkk. Ndax lan? Ndax ñiy wër di laajte nan kaay leen ñu parrainé 111. Nit ñaa ngi fay. Dégg nañ Ouda Diagne li mu def, jël nit di nga def 3000 francs par jour, jox ko moto, ne ko wëral dëkk bi, jël li ma parrainage. Loolu la ñëpp di def. Parrainage bu yomb nag, bu yomb nii mu yombe nii, Yàlla na suñu victoire yombe nii te set.
Amiin, amiin, amiin.
Ñun nag li ñu bëgg a wax mooy Amadou Ba, candidat marron bi, ah. Li ki Amadou Ba di wooyee le dauphin d'eau douce, il a intérêt à ce que Ousmane Sonko dóor ko ci élection yi, parce que bu ko Diomaye Faye dóoree wala El Malick Ndiaye wala keneen ku mu mënti doon, gàcce gu rëy lay doon. Nañu bàyyi Ousmane Sonko mu jàmmaroo. Victoire bi leer na ba noppi. Ala kulli haal victoire dina am. Waaye dem ci làmba, ñu ne la da ngaa yeewu mbër ma, mu jël kenn ci écurie bi ne ko demal, kooku duma la ba nga ni laaj gàcce la. Nañu bàyyi Ousmane Sonko ci jàmm ak salaam mu candidaté, ñu am élection ci jàmm ak salaam. Bu amulee it, défaite dina am ci ñoom. Ñiy sant patriote yëpp seen taxawaay sur l'étendue du territoire national. Dëkk boo wax, patriote yi ñi ngi taxaw, ñi ngi jël parrainage bi, te nii ñu jëlee parrainage bi dootuñu ko bàyyi ba 25 février. Xam nga lan moo ñu dese? 90 jours plus un moo des. 90 jours franc moo des, moo ñu teqale ak la grande victoire, incha Allahu rabbi. Patriote du Sénégal, restez debout. 12 ans ñun ñu bokk ci Pastef, 10 ans de brimade, kaso, dee, lacrymogène, dóor, ñàkk liggéey, du jeex mukk, coono yi du jeex. Ma ne 3 weer moo ñu tax, moo tax coono gi jeex. 3 weer moo ci des. Ku fi doon nelaw yeewul, ku doon noppalu jógal, ku sukkoon jógal taxaw, ku toogoon jógal taxaw, ku feebaroon wéral, ndax la victoire elle est proche. Nañu ànd doon benn benn say, Yàlla may ñu ndam. Lii moo nekkoon kàddu yi. Parrainage na du jeex, ndax dañ koy raxas ba mu set te day gaawte bar, incha Allah. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, jërëjëf.
C'est bon,
C'est bon, c'est bon, c'est bon. Nice na de. Macha Allah.
Kii dafa ndànk, dama bañ a dugg.
Waaw, bàyyi loolu waay, bàyyi loolu waay.
Bañ a dugg, bañ a dugg.
Bàyyi loolu waay. Amadou.
Waaw, yaa Oustaz, doo animé.
Naka mu? Moussa.
Bum Kane.
Moussa.
Wala goke.
Moussa. Amadou. Amadou, arrêté.
Ça va bien. Alors, kay sonn nga, amoo jot. Nga dugal nga dina ko.
Gëj naa la gis gaan.
Léeg-léeg ma gis la ngay door affaire nga ñëw jàpp.
Waaw, barke Yàlla. Ayca, bàyyi ma. Yaay génn ci live bi nag, photo bu ma la de, ci live bi ngay génn. Xaaral ma photo wàll en même temps.
Amadou, waaw, say waaw. Amadou. Après mën nga jël sama am nga sama jëlal nga envoyé message WhatsApp. Ok. Thiès ak moom tey.
Non, lii dañ koo gëjoon am.
Thiès tey, Thiès s'est retrouvé.
Dañoo gëjoon am.
Wallaahi, dañoo gëjoon am. 77.
Waaw.
Voilà. Ana yaa ngi ci live Amadou Ba bi. Waaw. Looy wax ci parrainage bi? Waxal, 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 bul daw. Wala ma bàyyi noonu. Wala ñu defal mbër ko, ñu defal ko surprise.
Surprise lay doon de pare la ñu am.
Waaw.
Mu jaaxal ñëpp. Mais xam naa ni électeurs yi 5% sax duñ ko jël.
Wallahi, wallahi, amuñu ko.
Mais incha Allah suñu koy ñëwee léppay leer.
Dina leer incha Allah. Jërëjëf, jërëjëf Ana. Ana, kontaan nañ seen teewaay. Jërëjëf. Maa ngi sant, gëj naa la gis. Yaa ngi am jàmm? Lu dëkk ba? Ça va, yaa ngi ci jàmm bu baax. Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Eh, Mame Diarra, Mame Diarra, arrêté gu ma live bi de. Live Amadou Ba bi arrêté gu ma ko de. Waaw. Kon lu ñuy def, delluwaat ci terrain bi ba 23 heures.
Billaay, loolu la ñuy def.
Ay ca nañ na ci liggéey bi 111 ans rek ba 23 heures. Amadou et la sœur Christine mi ñu tëjoon, Christine Samba Ngom.
Waaw, may ñu am benn waay.
Ñu tëj ko, mu génn continuer parrainage bi. Kon ragal de liggéey rek. Booy plaque yi dañ koy xuuxalee gars yi. Eh Biram, bul dem de Amadou.
Bii de daa mel ne baaxul. Amadou.